Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Makhtar Diop Gap, ñu ngi lay nuyu te di la ziar bu baax a baax a baax, di am mbégte mu yaatu ci dal gi nga xam ne nga la ko dalal fii ci Njàngat TV. Ku ne xam ne nag niñ ko baaxoo rek, bu événement yu mel ni jubsee, ñi woo boroomi xam-xam di ci waxtaan ak ñoom. Màggal Tuuba gaa ngi ñëw, ñu ngi ci neuvième jour, nga xam ne kon bu ñu ko xoolee mën naa ne 9 jours moo ci des. Kon ñi nga xam ñi ngi dëkk ci dëkk bi ñu ngi préparé pour dalal gan ñi, waaye gan ñi tamit fu ñu mën a nekk ñu ngi waajal ngir fas yéene ñëw màggal si. Léegi nag ñu bëgg a xam ñi nga xamante nii ñu ngi ci dëkk bi te war a dalal gan ñi, nan la ñu war a comportement woo ci diira màggal gi. Waaye gan gi nga xamante si ni tamit jóg na ñëw ne day màggal si ngir bëgg a sàkk si lu baax, kooku tamit lan moo war a nekk comportement am ci diira màggal gi. Loolu sëñ Maxtaar bëgg nañ nga defal ñu ci njàngat fii ci Njàngat TV.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Moustapha Diop, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar bu baax a baax, waaye di ziyaar mboolem képp koo xam ne yaa ngi topp seen YouTube bu am solo bii di Jàngat TV, nga xam ne leen rek moo ko ñor muy tisaare lislaam, waaye leen rek moo ko ñor mooy yeggale fépp foo xam ne lu baax war na faa yegg mu yeggale ko fa, waaye lépp lu mu jot ci lu baax mu fexe ba ñëpp jot ci. Jërëjëf ci laaj bu am solo boobu nga xam ne laaj nga ko, ndax ku nekk xam ne ne bis bu rëy boo xam ne ñëpp ñu ngi koy séentu ci àdduna bi yépp, muy màggalu Tuuba, di bis boo xam ne mbégte la ci ñun, ndax jëmm ji nga xam ne moom moo ko waral di Serigne Touba Xaadim Rasul, kenn sosu ko ci ginnaawam, waaye moom ci boppam moo sosal bis boobu boppam. Ba pare ne képp koo xam ne sama mbég mooy sa mbég, bu bis bi ñëwee na nga ma santle Yàlla. Waaye balaa ñuy ñëw ci tontu laaj bi rek, danañ leeral tuuti ci sëriñ bi, ndax ak it lu waral màggal gi tuuti ci ab tënk. Ku ne xam ne ne ci année vers 1800, tubaab yi nekkoon France di colonisateurs yi dañoo ñëwoon biir Afrique di dugg ci réew yi nga xam ne dafa amoon potentiel, maanaam réew yi nga xam ne dañoo amoon ay ressources yu baree bari ak yeneen ak yeneen, ñu fexe faa dugg. Ginnaaw bi ci la ñu dugg Sénégal, bi ñu duggee Sénégal ci la ñuy fexe di jàpp kilifa yu baree bari, ñenn ñi ñu leen rey, ñenn ñi ñuy taal seeni daara, ñenn ñi ñuy def lu nekk. Ci ginnaaw bi ci la ñu gis sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa jotiwut ak ñoom dara, waaye gis nañ ne sëriñ bi mi ngi dajale, mi ngi daan ànd ak ay mbooloo mu baree bari, te xam ngeen ne tubaab moom li mu gën a bañ, gën koo ragal rek mooy koo xam ne day dajale mbooloo, ndax loolu boo ko defee moom dafay jàpp ne ci kawam nga jëm. Loolu moo waral ñu carrière ko problème boo xam ne sëriñ bi deful dara, sëriñ bi deful dara, ñu daal di koy convoqué, daal di koy woo fële ca Ndar, jaare la ko ci bato bi, daal di koy yóbbu fële ca Gabon. Loolu mi ngi nekkoon 1895, defar ko fa, sonal ko fa, def ko fa lu nekk. Ba mu àggee ca Gabon foofa am na histoire yu baree bari yoo xam ne fan ko yóbboon ca île ba, foofa am na histoire yoo xam ne mënuñu ko wax fii. Ginnaaw bi ci lañ ko indiwaat à 1902. Bi ñu ko indiwaatee 1902 it dañ koo def li ñuy wax résidence surveillée, am yeneen yu xewaat, ñu daal di koy yóbbuwaat fële ca Mauritanie ba 1907, indi ko Njaareem, mu nekk foofu, ñu def ko foofu résidence surveillée. Ginnaaw bi bi sëriñ bi nekkee foofu ci Njaareem, teewul mi ngi ci loxoy tubaab yi, waaye nag li mu bëgg a def ak boromam lépp daf koy def. Ci la sos màggal gi, ci la sos màggal gi, daal di def màggal goo xam ne màggal gu rëy la, rey lépp loo xam ne amoon na foofa, mu daal di koy rey, daal di wax ne bis bii day dama koy def ngir sant ko sama borom, waaye nag lottu naa ci def ko man ndong. Képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, bis bu ñëwatee na nga ci na nga wone sa mbég, la ko daggee ca ginaar, la ko ginaar ba ca gileem, lépp loo ci mën def ko. Waaye nag jàng xasida, jàng alxuraan ak it bernde door a ñëw, ñett yooyu yëpp daal ñu xam ne sëriñ bi moom la ci soññee. Loolu nag bu ko nit ki xamee, ki Yàlla may xéewal mu dëkk biir Touba, ndax wax dëgg Yàlla dëkk la boo xam ne ku nekk mébétoon na dëkk ba, ndax bi ko sëriñ bi sosee da koo tànn tudde ko Touba. Touba mooy texe, ça veut dire que loolu képp ku fa dëkk rek am nga sens boobu. Touba mooy texe. Sëriñ bi daf ko ñag, waaw, daf ko ñag ba nga xam ne dara luy yàq wala loo xam ne bokku fa du fa dugg. Kon képp koo xam ne yaa nga fa rek, santal sa borom subhanahu wa taala, te xam ne loolu xaas la, comme ni Yàlla xaasalee ña nga xam ne ñoo dëkk biir Madina ak ña nga xam ne ñoo dëkk biir Makka. Kon yow mi nga xam ne yaa fa dëkk, na nga xam ne nit nga ku sell, waaye nit nga ku ñuy fekk si. Yàlla xéewale na la, nit ñi dañuy déplacer fu nekk, ndax màggal gi bi ko sëriñ bi sosee moom.
Dane woon rek bu ñëwee ku ko mën na nga ko def, te fekkee sa mbég sa mbég la. Kon booba dund nañ ay at, kenn ku ci nekk fa nga toog fa nga daan defee, waaye Serigne Fallou moom moo ko indi Touba. Bu ko defee ñëpp rek di daje Touba, ndax xam ne mbir yi Touba la. Loolu nag waa Touba kontaan ci lool. Nga gis ne Serigne bi da cee def xéewal, ndax ay junni ay millions yi millions doomu aadama dañuy déplacé jóge ci àdduna bi yépp di ñëw, waaye teewul lu mu métti métti rek nit ñi dañ ciy kontaan. Ndax sëriñ bi ci boppam moo ne woon kenn ku ci nekk danga may defal loo xam ne mënoo ko, ma fay la loo xam ne lu la jomb la. Moo tax màggal gi da nga gis koo xam ne lu mu man rek dana ko def. Waaye ñu xam ne yow mi nga xam ne dan lay fekk si, na nga am noo mel, ndax gan dafa foor ki bàyyi mbiram te it andi woo ko fi, waaye sëriñ bi moo ko fi indi. Kon yow amal noo war a mel. Kon yow ni nga war a comporté woo mooy comporté wol comporte kilifa, comporté boo xam ne comme Sëriñ Tuubaa comportement yi mu amoon ci bëgg gan, yow xamal ne ki la seet si loolu la war a gis ci yow. Fexeel ba bu ko xatal, fexeel na nga ko teral, na nga ko dalal foo xam ne fu rafet lay doon soo ko amee, waaye na ngay wax ak moom wax ju neex, waaye loo am ci bernde jox ko ko, waaye bu ko siis, bu ko def dara. Na kër gi am jàmm, waaye bu mu xam dara ci yow lu ñaaw. Kon ubbil ko sa kanam, waxtaanal ak moom, teral ko, defal ko li nga bëgg lépp, ndax loolee nga koy defal xamal ne sa borom subhanahu wa taala nga koy defal, xamal ne Serigne Touba Xaadim Rasul nga koy defal. Waaye yow mi nga xam ne yaay ñëwit, na nga am comportement taalibe, na nga am comportement murit, na nga xam li la tax a jóg. Xamal ne ñëwoo pour lekk, waaye xamal ne ñëwoo pour taxawaalu, xamal ne ñëwoo pour ñëw Touba rek pour ñëw Touba, waaye dangaa ñëw pour wuyu wooteb Serigne Touba, pour santale Serigne Touba. Ndax sant day martabab jaamu Yàlla boo xam ne lu yéeme la. Suñu borom moo wax ci Alxuraan daan ne wa qalilum min ibadiya shakur, ñu ndaw ñu yéem ci ñu tuuti ci jaam ñi ñooy sant. Sant dafa doy waar, ndax suñu borom moo ne la in shakartum la azidannakum, su ngeen ma sante rek ma dolli leen. Te ñi nga xam ne ñooy sant, ñooy sant borom bi, ñoom ay martaba yu kawe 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 la ñu am ëllëg yowmal xiyam. Kon yow mi nga xam ne yaa ñëw, amal noo mel, fexeel ba bu fa jël dara loo moomul, waaye na nga fa am, na nga am tarbiya. Boo ñëwee bul yem ci lekk kese, na nga bul yem ci lekk kese, waaye del jàng alquran, del jàng xasida, xamal ñi ngay àndal, xamal la la fa war, xamal ne dëkk boobu borom da koo ñàkk, xamal ne dëkk boobu dak am lu ko dafa am lu ko tax a jóg, waaye du la neen. Bu dee jigéen nga xamal li ngay sol, xamal ñi ngay toogal, xamal ñi ngay nekkal. Loolu lépp boo ko fa defee da nga xam ne borom subhanahu wa taala mën naa nangu. Ndax it sëriñ bi jëmm la woon ñoo xam ne dafa jeexoon tàkk ci Yàlla, dafa jaxasoo woon ak boromam. Ndax suñu borom moo wax ci xadis qudsi daan ne nit ki dana dem ba nekk ma nekk ay tànkam, nekk ay noppam, nekk ay déggam, nekk gisam, nekk léppam. Sëriñ Tuubaa foofu la tolloon. Bañ na ko ba jeex gi mu jeexoon ci Yàlla tax na mu ne woon sama yére du ma ci def poos, ndax bu ma ci defee poos day mel ni bu ma ci defee xaalis, diggante bi may jël sama poos, sama loxo di ko di làmbu xaalis, sama xel foofu day dañ ci Yàlla, diggante boobu sama xel ci xaalis bi rek lay nekk. Kon kooku fa mu tolloon ci Yàlla kenn xamul lan la. Kon ñu bàyyi xel ne Tuubaa daal yow mi fay ñëw amal noo war a mel, waaye yow ma fa dëkkit amal comportement boo xam ne moom nga war a mel. Yàlla nañu Yàlla xéewale ñun ñépp ñu fekke ko ci jàmm, te Yàlla yombalal ñu lañ cey def, te Yàlla nangul ñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.